Jóge nii ci suñu papa, le père de la résistance, te daanaka fa laa yendu. Dëgg-dëgg mi ngi leen nuyu nag bu baax, Alaaji Amad Seck.
Fay nañ ko waay.
Waaw, sunu papa mu nee na tuuti mi ngi leen di nuyu, le père de la résistance Moustapha Diakhaté, très en forme, macha Allah. Ah, gis nga tey ay michu yooyu la rëkk. Ah, tey man Ay michu moo sànq bale maa ngi géex, ay michu ak ñoom seen yooyu la rëkk.
ay rabbil alamin. Michu la rëkk.
Waaw, xam nga maa ngi jëlee lekk yàpp dëgg-dëgg tabaski.
Depuis tabaski.
Ndeysaan, depuis tabaski.
Wallaay, waaw.
Nga xam ne sama mag ji Badara Gadiaga ak sama beneen mag boo xam ne pastel bu mag la, Akhenaton, ñoo taxoon sama ndawal loolu ba tey maa ngi koy xam nga xaru tabaski nag bokkul ak beneen xar. Maa ngi koy gérer di naf nànk nànk di léeg-léeg ma muusal, léeg-léeg ma def ay xëlwa ak yu mel noonu. Coppati.
Léeg-léeg nga saaf.
Mais tey léeg-léeg ma saaf. Yow xam nga lu baax de, amee sekk. Léeg-léeg ma saaf. Léeg-léeg ma lakk, léeg-léeg ma def ay yëf. Mais moo tax tey nag xam nga loo mooma sa bopp da ngay coppati nànk nànk.
Nànk nànk, waaw.
Bañ mu jeex, surtout que man gën ñaa yor yu baax yooyu. Mais père Moustapha Diakhaté, ndeysaan, bu leen fàtte nag ne père Moustapha Diakhaté aussi parce que kaa bëggoon a tere tabaski. Ci la ko wooyee woon. Père ne kenn du ma woo ci, kenn du ma convoqué ci téléphone. Ñu woo ko juste après tabaski. Tabaski samedi la woon, yaa ngi fàttaliku.
Waaw.
Vendredi la ñu woo père. Père bu demoon fa lay tabaski.
Xam nga loolu rëcc nañu.
Waaw.
Man loolu rëcc na ma.
Xool loolu, père vendredi ba ñëw suba tabaski dañ ko convoqué, woo ko.
Biñ nee suba la tabaski.
Suba tabaski, xool xoolal ma rek.
Pour bëggoon ko làq jant bi.
Non, bu demoon vendredi boobu du tabaski këram.
Du tabaski këram. Père ne na père ci fullaak fayda ne leen.
Père daa xam yoon te xam réew mi nag.
Kenn bañ a moo père ne leen kenn du ma ne du ngeen ma convoqué ci téléphone. Na feuille ñëw.
C'est clair.
Ñu dem yóbbu feuille ba ca ngoon sax, ñu dem yóbbu, dégg naa feuille bi ci chef de quartier bi.
Le vendredi même.
Le même vendredi. Chef de quartier bi tamit wax dëgg fa yàlla di kilifa di nekk si administration, xam ne vendredi un week-end doo dem kër jaam da ko jox convocation, mu bàyyi ba nu tabaski ba père lekk xar tabaski mu res ko jàmm, mu xëy suba dimanche dafa ay laaxam yu baax. Soxna Ami madame Jaxate ñu koy nuyu, daf laa defal ko laax yu baax. Ba père lundi ba père dëgg-dëgg naan ataaya seerlu nangam. Chef de quartier bi nga xam ne dëgg-dëgg pédagogue la. Daay Waaw, xam na li xew, pédagogue la.
Xam na li xew. Waaw.
Dégg nga te ku bëgg a jàmm la. Père daal, chef de quartier bi dégg naa daal di dem ne ko lii lañ ma fi indil àjjuma pour le lendemain mardi. Ñu teg ko kon xam nga père kon jotul savourer xaru tabaski bi.
Billaay, waaw. Xaru tabaski.
Moo tax tey jii ne mu
Xam man yéex naa ko yëg parce que xam nga bu ma nekkee village fële.
Doo ko yëg.
Connexion bi ak courant bi doo ko am.
Waaw, day compliqué, waaw.
Man def na, je pense que est-ce que deful ay 4 xaw ma 5 jours.
Xool loolu.
Ma doo ko yëg parce que dama doon dafa am ku ma doon waxal téléphone rek, mu ne ma sa papa dañ koo jàppati. Ma ne ko ban papa? Mu ne ma Moussa Diakhaté. Ma ne ko non. Mu ne ma yow foo nekk?
Wallaay wallaay.
Mu ne ma téye nañ ko lu yàgg.
Dëgg la.
Ko téye. Après ci laa coupé woo keneen boo koo xamante ni bon, on est ami en commun. Mu ne ma si ba booy père téye nañ ko bu yàgg.
Dëgg loolu, dëgg la.
Je te jure, man sama man moom ma pare ci tabaski bi, ma ne sama yaay maa ngi ñibbi.
Non non, doo ko talati.
Non, c'était compliqué.
Doo ko def. Man de père convocation ci moom la ma yónni convocation bi.
Wallaay.
La ma yónni dama nag def loo ma ci lenn, wax loo ma la ci lenn. Dégg nga, te bu fa kenn ñëw.
Wallaay ndeysaan.
Bu fa kenn ñëw. Donc père dem dans la dignité. Ba mu demee tam xoolal dëgg ju ko yàlla may lu metti 15 jours ndekete la woon. No xam nga loolu mooy defoo dara. 15 jours.
15 Dara.
ñu téye ko presque 2 mois. Waaw, ñu téye ko presque 2 mois, ñu téye ko 2 mois. Ci defoo dara 51
jours. Defoo dara.
Loolu Sénégal rek la yem.
Dëgg la.
Parce que ce Sénégal là qui est une démocratie bu nga xamante ni démocratie bu yàgg la. Et j'ai l'habitude de dire que le Sénégal est la plus grande démocratie de l'Afrique de l'Ouest. Loolu dama koy wax, ñu naan ma yow tu exagères, mais c'est vrai.
Dëgg la.
Parce que nous avons une armée républicaine, un peuple mûr et des institutions solides.
C'est vrai.
Léegi Sénégal bu mel noonu tey ñu dem ba maanaam démocratie Sénégal boobu noonu ñu nar ko nërmeel, institution sénégalaise yooyu noonu ñu nar ko jaxase, la justice sénégalaise bi nga xamante ni tey moom moo nekk la plus grande justice, ñu dem ba fi mu toll nii désacraliser ko. Soo xoolee doyen Ahmed Seck, ce qui s'est passé dans les autres pays là, le Mali, le Niger, le Burkina Faso, da ngay xam ne Sénégal war nañu, on a du chemin à faire pour gën a préserver suñu démocratie. Boo xoolee par exemple Niger, le 23 xaw ma le 22 juillet, le putsch amoon foofu noonu, mooy coup d'état. Bi ñu defee coup d'état bi, ñu jàpp Bazoum.
Le président Bazoum ak sa femme. Ñu denc ko. Boobu ba léegi, 22 juillet 2023. 2023 ba tey, kenn xamul Bazoum ci lu mu nekk ak fu mu nekk, te c'est l'ancien président. Personne n'en parle maintenant. Maintenant dëkk yooyu noonu nga xamante ni seen démocratie dafa dëgëroon, ñu dem ba jëmmi jamono ñu désacraliser les institutions. Loolu moom moo indi mu am déséquilibre boobu noonu. Moo tax putsch di fa am. Moo tax soo amee, boo xoolee Mali ay jamono, comme ni démocratie Sénégal meloon, ni mu dëgëree woon, Mali était cité en exemple dans le monde.
Dëgg la.
Mais affaire caaxaan yi moo déséquilibré démocratie bi ba fi mu toll nii démocratie amatu fa. Donc loo gis rek mu am ci réew, maanaam nuyoo woon na bu yàgg, ñu koy bay bayal di ko bay bayal, mooy li ñuy wax naan luy raam ci ñag bi la jëm. Su fa demee dootu fa am, bu fa xasee am kër dootu fa jugee. Loolu moo nekk di ñu dal. Il va pas falloir que ñu seetaan maanaam nii ñuy def justice. Imaginez yow koo xamante ni donc téye nga ko presque 2 mois, nga àtte ko, jugé ko 15 jours. Te 15 jours yi sax tegul fenn de.
Tegul fenn, Fenn tegul.
tegul fenn de. Mais imaginez yow 15 jours nga ne yow léegi 15 jours nga ko daan.
Nga téye ko un mois presque, 50 et quelques jours.
51 jours. Léegi le reste de ces jours là da nga ko koy dédommager. Il a perdu 51 jours de sa vie à rester entre les quatre murs.
Tënk ay activité am lépp.
Xañ ko njabootam.
xañ ko Njabootam.
Yàqal ko ay activité am.
Doomam def fi te thèse am te Waaw.
fekkeewu ko. Imagine lan moo gën a neex sa doom di def thèse, nga war a toog jàkkaarloog moom, su paree nga jël ko
te moom dafa bëgg genre cérémonie yooyu. Dafa bëgg yooyu moom, waaw.
Mais yow nga téye ko, xañ ko papaam. Moom muy def thèse, xelam du dal, xelam di nekk ci papaam tous les Ah.
Te sa mooma dalal. Waaye xale bi de comme géant, 2 mètres lay mesurer.
vous rendez
Macha Allah.
Wallaay, dëgg la.
Dafa njool aussi.
Waaw, dafa njool, moo sut papa ji.
Donc Sénégal li fi nekk war nañ ko
Non, c'est grave.
C'est grave.
Très grave.
C'est grave nen tuuti ba pare fii amul ay système de dédommagement.
Waaw.
Am xam nga normalement ñi dañu leen woon dédommagé. Te tooñ la.
Non, dédommagement bu Bu am doole, parce que teel a lu ëpp 2 weer ci kaso bi moom.
Tooñ la.
Wax dëgg Yàlla, ba pare ne la 15 fan Kese lañ la tëj.
15 jours.
Loolu en fait c'est loolu maanaam mbirum yabaate la sax loolu quoi. Ci kilifa gu day ni. Mais nag heureusement ba Yàlla suñu borom, Dieu fait bien les choses. Yàlla dogal na lii nga xam ni moom la génn nii démb. Macha Allah, daf ko gën a yëkkati. Yëkkati ko ci kanam sénégalais yi, ba ñu ko xamul woon commencé di ko xam dëgg-dëgg.
Dëgg la.
Donc ñu ngi koy nuyu bu baax waa jile sëriñ bi Jaxate, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Walla en tout
Di ko xamal nag ni wax dëgg Yàlla royuwaay la pour ñun.
Dëgg la.
Ñu ngi koy jël en exemple aussi.
Te Fierté la su ñun.
Waaw, fierté la pour ñun. Et puis xam-xam bi mu amee, ñun xam nañ ko. Et que ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax.
Non, ba pare xam nga père, lu gën a neex ci ba moom mooy père li fi jot a xew yëpp tey dañ doon def, tey maa xam dañu doon def benn revue de presse. Père, li fi xew yëpp yëpp xool dul ko nee na man lay tiiñal, xanaa dafa wax ne dégg na ma.
Ah, mi ngi lay woo nii.
Oui, allo.